Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission Nay Riir, dalal nag benn ndaanaan, benn seen talent boo xam si ni wax naa la mi ngi lëmbe Louga ak la ko wër. Tey nag moom la SBT Média dalal seen émission Nay Riir, fa seen seq mu waxtaan. Jekk Baye Fall, SBT ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama wasila bu baax a baax, Cheikh Modou Sarr borom Mérina, di ñaanal Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall mi fi dëddoo big. Yàlla na ko Yàlla teroo ay tawfeex, ndax moom ci tawfeex rek la fi nekk woon. May bëgg àdduna yëpp, di ñaan mbas mi Yàlla na fi gaaw jóge, suñuy xewal yaatu, ñun ñëpp mu yaatu. Siyaar naa la waa SBT it, maa ngi leen di bëgg, di bëgg waa àdduna.
Noonu SBT Média la, seen émission Nay Riir, di wax nag ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi koy dugal ngeen mën si ànd ñun bu baax a baax. Waaye nag comme ni mu ko waxee rek, di siyaarewaat suñu mbokk Baye Fall yi, rawat na suñu Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ne si moom moo fi jógee, di ñaan suñu borom yërëm ko, xaare ko ci àjjana kawe ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki nga xam si ne moom moo ko fi wuute it, suñu borom yàggal ko fi lool ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Muntaxa Basir yàlla na fi yàgg ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk si biir réew mi, rawat na ñi nga xam si ne nii mooy waa Duudu Maxtaar, muy xalifa général des Layènes, ñi ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te wér. Mais Jekk Baye Fall, tey ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, boo doon wax kan mooy Jekk Baye Fall ak la moo ko boole ak aar bi?
Waa Jekk Baye Fall xale bu xeebu la. Ndey goy go jur Roqaya, moo jur Ndey Gay ay sawaali awa xade fari der aram ñëpp Anta Diagne ñu mbeng yaa ma sele ba sa Jóob dorobe ab dal mi nga juf ndumbe ma tal xayta gay ndumbe jogob jogob jëng xari muur mayel caad ma ci xelli masata isapat dëcc kodd al jigéen momari ma du ndaam ndeela combaan mbakon demel tool pey. Foofu mooy sama côté kër yaay. Sama côté kër papa, ma bokk ci Baaba Njéeme njàmbar ga ca wàlla ma Yaasin Demba dam ma des cokko naa kiri Demba jëng jur ma. Côté boobu laa bokke, dëkk Louga, nekk xale bu xeebu di jàng aar, fekk fa samay mag, samay soppe, samay xarit. Kooku mooy Jekk Baye Fall.
Lii ngay def nii muy aar bi, loo doon la wala màgg da ngaa màgg rek mu neex la nga di ko def?
Waaw, lu ma doon la ci samay maam, doon ko ci sama yaay, ndax bu ma nee Mbayang Kumbaay sama yaay rek, àdduna bi xam ni war na maa taasu. Bu ma nee Ndeye Gueye sama yaay, àdduna xam ni war na maa taasu. Ba ma nee Anta Diallo mooy sama yaay, àdduna xam ni war na maa taasu. Bu ma nee Anta Diallo sama yaay, àdduna xam ni war na maa taasu, ndax dama bokk ci famille rab bu mag boo xamante ni si dañuy wax ci xel, di wax ci xol, te xalaat bu xelee ba not xel yi day suuxat bëgg-bëgg xol, te xoolu xel bu ba du ko dab. Kon famille bi ma bokk, bu ma taasoo war na.
Noonu SBT Média la ba lay wax naa leen ki ñu dalal ndaanaan la, waaye ci lu gàtt rek nga bégalee ko soppe yi ak ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers SBT Média, rawat na mbokki Louga yi, rawat na diaspora bi, ndax àdduna war nga këpp fi ne ñoo lay bégee. Dinañ ñëw ci single yi nga xam def na ko ak vidéo yi nga xam def na ko, macha Allah, nga xam ne actuellement mi ngi cartonné. Nga bégalee fan si ci lu gàtt rek, une minute wala yaay xool rek, lu gàtt lu saf rek, ñu ñëwaat ci waxtaan.
Kenn du ci daxaar mu jebbi salaan, gaynde du jur kaña, sël nag mburtu mbaam berkel la doomu fasang mbaam la woon a ngi fi, ñëwoon na fi nekkul. Xalaatu xel bu xelee ba not xel yi day suxat bëgg-bëgg xol, xoolu xel bu ba du ko dab. Yàlla def na ko lu Yàlla nam war na, lu mu yeggale daa jot, lu jot day yomb, pexe dina antu ba borom ree su dee jubul. Waa ñii nag dama ci nuyu ñu foor ci Louga, ma ci nuyu sama yaay Aminta Mbeng Njaay, moom mi nga xamante ne si am na fu mu taxaw ci biir Louga. Di ci nuyu Omar Bun Xataab Silla, borom mouvement valeur, moom mi nga xam ne daa ñëw wut ay tool di jàppale ndaw ña fa nekk pour ñu liggéey. Waaye nag di ci nuyu Mamadou Mamadou Diallo mi nga xamante ne si kenn la ci Louga. Barki démb daa woote forum bu mag ca Louga, dajale ndaw yi ñëpp, laaj leen lan mooy seen idée. Waaye nag ASDER, sama nitu bopp ki nga xamante ne si kenn la ci man, Serigne Diop boole ma ak moom, gànkal ma ci tubaab mu du ma xor a baayam càmmiñal juróomi lingeer yi. ASDER kenn la ci man, day sama nit, di sama xarit, di sama soppey bopp. Waaye Khady Diop mi nga xamante ne si kenn la ci man, série As Mbenk. Waaye nag dafa am kenn koo xamante ne si dafa spécial ci ñëpp. Buñ waxee kenn kooku mooy Moustapha Diop, monsieur le maire, moom mi nga xamante ne si moto Jakarta ya fa nekk moo ko fa indi, defaraat mairie ba, di defar tëli ya, taal lamp ya. SBT, li tax sama jikko ji mel nii mooy man Louga laa faral. Fépp fu ma teew dinaa wax ak waa Louga yëpp, siyaar leen, bége leen, ñaanal leen. Képp koo xamante ne si politicien la ak loo mën a doon, Yàlla na la Yàlla jàppale. Man Louga laa faral. Waaye nag La pépinière Ndeye Assou Sarr ne ca bopp ba, sama groupe bi nga xamante ni si fu ma jëm ñu ànd ak man, ñoom kenn lan ci man. Bu may bëggee dinaa bëggee 100% Jekk Baye Fall, bëggee staff Jekk Baye Fall, bëggee fans club Jekk Baye Fall, bëggee Jekk Baye Fall One Love. Ñi nga xamante ni si aw ma ñu dul ñoom, ñi nekk ca bopp ba de nekk charge sama manager Abdoulahat nekk coordonnateur, Mbay nekk moom Mbay mooy yor organisation yi, Mbay Lawbe sama xarit bopp bi, Tamsir Sey nekk ki nga xamante ne si lépp lu dëng rek moo koy defaraat, Maguette nekk présidente, ñoom Ndumbe Penda, ñoom mama bu Saint-Louis, Kumba Thiam, Yacine, bu ma limee day bari. Non, dëgg dëgg neexut, parce que dafa am ñoo xamante ne si Baye Mathiat, Baye Mass, dafa am ñoo xamante ne si Baye Mass lépp lu ma def ñooma. Wax naa la ko sànq ni la gattax lu mu yàgg-yàgg ci géej du tax mu doon jësit. Ñun amuñu lu dul ñu ñuy jàppale te Yàlla suñu borom tax, te danoo am ndaw yu ànd ak ñun yoo xam ni fu ñu taxaw ñu taxaw fa. Ndey Caam mi nga xamante ne si lu ma bëgg ma nga ca, mbaamam ka mi nga xamante ne si kenn la ci man. Ah, te nga Baye Mass nan bàyyi noonu ndax suba laay pare.
Ci laay profité nag di wax joyeux anniversaire ki nga xam ne moom mooy sama yaay, sama xarit Anta Géwal, nga xam ne wax naa la ne la képp kuy taasu rek nekk Ndakaar fii, rawat na Géejawaay, yaa ngi koy bàyyi xel. Macha Allah, jaar SBT toj ko wàcc ko ba mu tas rajax, ndax émission laabaan bu wax naa la ba tey ni mu koy laaj kañ ngay invité waat Anta Géwal muy def anniversaire am nag le 7 septembre incha Allah. Wax naa le 7 cuune du si juddu. Anta Géwal sama jigéen, xam naa loolu dinaa si ñëw si kanam. Mais Jekk Baye Fall, bi nga ñëwee ci milieu art beeg léegi, lan nga fi defagul loo xam ne mën nañ teg suñ loxo ñu ne lii Jekk Baye Fall moo ko fi def?
Waaw, man nag li ma fi def bari na, bariwul it, ndax am ndaw laa, damay jàng. Wax naa la ko sànq samay biiri wax. Li ma fi def bari na, ndax boole sëy daf maa jàppale, mbokkum ndeyu mët jaañ mi nga xam ne daal yu rafet yu ma sol mooma boole daf maa jàppale, jëndal may sabar, jëndal ma clavier, jox ma batterie, ni ma góorgóorlul. Adja Fadjaañ yaayam mi fi jóge barki démb, mët sëy baayam, bale sëy mbokkum ndeyu màggat, sama nitu bopp la, ma koy ñaanal Yàlla na fi yàgg, am ay tawfeex, am ay xéewal. Maas, xam nga lu tax li ma fi def bari na? Dama fay fekk samay mag ñu wan ma yoon, ma jaar ci seen yoon, di jàng ci seen tànk. Xam nga lu tax li ma fi def bariwul? Lu ma mën a doon ci àdduna ak ku ma mën a doon, du ma doon star, ab Baay Faal laay ne. Moo tax li ma def bari na, li ma def bariwul.
Boo gisee ma ne loo fi def loo xam ne mën na teg suñu loxo, maanaam single, est-ce que Jekk Baye Fall def na ay single? Ci ñaata single la toll?
Waaw, bu fekkee maanaam single yi ma moomal sama bopp ak featuring yi ma def, toll na ci 12 fi ñu toll nii.
Sa bopp ak featuring yi nga def.
Waaw, toll na ci 12 fi ma toll nii.
Ñaata single bopp yoo xam ne yaa ko def?
Waaw, def nañ samay single bopp lu tolloog 8, man ak caat. 8 man ak caat Baba Ndiémé Njàmbaar Gacaalo ma Yaasin Demba Dam, sama rakk bopp ji nga xam ne lu may def man ak moom a ciy ànd. Def nañ 8 single yoo xam ni suñuy single bopp la, ñoo ko moom, waaw.
Premier single bi lan nga ci way?
Moo nekkoon Sénégal, sama cosaan laa ci way. Mën numbe nekkoon ci sàmb bi ci Ngele Naar, Amar Demba Naar, naaru yaay Ndey Mbaay. Moo nekkoon 2013 la woon. Ñu def vidéo, ñu def ko mu nice, ma way ci Baba Ndiémé, sama famille, way ci samay mag Njugo, way ci Bàcci Jang, way ci Ndate, way ci sama sëriñ Cheikh Maodo borom Mirina, way ci Fàllu machine Séri Fatma mi nga xamante ne si kenn la ci man, Fàllu mi nga xamante ne si day kenn ci man, borom si baara jëmm ji nga xamante ne si fépp fu may dem rek dooleem dina ci njëkk a dugg, fépp fu may dem rek xalaatam dina ci njëkk a dugg. Loolu moo nekkoon sama première son, nekkoon 2013, waaw.
Coow li bëri, mu def carton, nga ñëw sa deuxième single, nga def lan?
Waaw, ma boolewaat yeneen yoo xamante ne si bëri na, ndax defaat nañ fi mbaax, def jamono jamono ji, def tëgg sa bëm, def bëri bagage, bëri na de su ma koy li yi. Bëri bagage mooy sunu benn son bu ñu doon wax man ak caat, juróom-ñeenti furne ak ñaari kaas 10 birike nga naan daa bëri. Mama Samb naan toogal da ngaa bëri bagage. Bëri bagage son bu naay sax lu garaaw.
Idée bi noonu la dikkee?
Waaw, man nag lépp lu may def man ak caata ci ànd, lu ci bëri sax caata koy bind de, ndax ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, te ñoo bokk ay idée, ñoo bokk ay xel, ñoo bokk xalaat. Day bind man ñu ànd def ko, wala mu bind ñu ànd def ko. Ñun ñaar lantinoor lan, duñ tee diw, dëgg neexul.
Nga def bëri bagage bu bëri coow, featuring yi kan ak kan nga si àndal, yan artiste?
Featuring def nañ fi ak waa Terra way ci Mamadou Yatta Saay. Def nañ Corona ànd ceeg artiste Louga yëpp. Son bi ma mujj def nii nag mooy nit ku baax nii la war a mel, moom laa ànd ak Papa Laay. Yaatu na, son yi bëri na, bëri na, bëri na. Am na loo xamante ne si nag ñu ngi koy defal kenn ku kawe ci àdduna. Li tax kenn ku kawe ci àdduna mooy daa wàcce boppam, te ku wàcce sa bopp Yàlla kawe la. Muy sëñ Medoune Sey borom tawfeex, di ko baax, di ko Yàlla baaxal, di nit koo xamante ni si du tànqam lu kenn. Pare pour jàpp ci suñuy mbir, ñu koy waajal loo xamante ne si ñu ngi ko koy defal incha allahu rabbi, xam naa léegi mu génn.
Baax nii la war a mel, clip bi nekk clip bu nice, ah son bi macha allah, nga ànd ci ak Papa Laay nga xam ne ndaanaan la moom di ko nuyu de passage. Nit ku baax nii la war a mel, idée bi nu mu la dikkee?
Waaw, parce que xam nga Mass, da ngay gis nit ku baax ku dëkk ci koñ wala nit ku baax ku nekk ci réew, te foo romb nit ñi waxal la lu ñaaw. Mais yow nekkal sa lu baax rek, ndax lu baax moom mooy lépp. Ma wax ci nit ku baax, boo ko bëggee faaw nga tànn ko, waaye boo ko tànnee ba pare dee ko tam-tamal ni nit ku baax nii la war a mel. Li tax loolu mooy da ngay gis nit ku fekk xale bu jigéen bu baax ci fameem, mu góorgóorlu ci ban may ko mu bañ koo yor. Te Mass, nit bu bàyyi ñëpp ni yow a war ngaa dëddu ñëpp ni mooma. Waaw, nit bu bàyyee ñëpp ni yow a war ngaa dëddu ñëpp ni mooma. Ndax ku ne xam na ni Sénégal dañuy wax góor daa manqué, góor a fi ëpp, góor bëri na, jigéen bëri na. Mais boo bëggee soxna su baax ba am ku baax mu bàyyi ñëpp ni yow a war nga ko mën a yiir. Ndax nit bu bokkee baax ànd ak moom bëri nga moom jëm mbaaxeen, baax rek moo ko war. Xanaa xamoo boo juddoo sa yaay doon 4x4, sa papa doon taxi, boo nekkee car rapide boo dawul ñu laaj la lu tax. Boo juddoo fekk sa yaay baax, sa baay baax, baax rek moo la war. Nit nag boo ko tànnee ba tam-tamal ko ci biir nit ñi ba taamu ko, war nga koo ji lu baax, war a nekk ak moom ci lu baax. Ñi nga xamante ni si nag dañuy wax kii baaxul wala kii liwul, amul sens, yow nekkal ci lu baax rek.
Da nga ko def nii pour Sénégal yi, mais da nga cee rendre hommage sa jabar, maam sa jabar moo tax nga bind ko.
Waaw, léegi nag xam nga lu neex mooy dama ni mama ñëpp moomale ko sama soxna, waaye ñaari mama laa ci wax, muy sama yaay ak sama soxna. Ndax sama yaay mooy mama, bépp yaay boo gis mama la, waaye sama soxna it mooy yaay, muy maam Xaar Gueye borom Ndar, ki nga xamante ne si maanaam daf maa teral, daf maa jàppale te Yàlla suñu borom tax, muñal ma, téyal ma sama ñaari tu tànk yi ma njëkk am, muy Roqaya ak Adama. Macha allah, ba tey lépp rafet. Bu njëkk mënu ma woon am 1300, léegi maa ngi sant Yàlla bu baax, kon macha allah.
Noonu SBT Média seen émission Sénégal daal moom day kon ne neex rek. Mi ngi noonu ah SBT Média la seen émission Nay Riir, ñu dalal ki nga xam ne ni moom mooy Jekk Baye Fall, wax naa la borom Louga, ah nekk ndaanaan. Dégg ngeen fi waxtaan bi toll, dégg ngeen son bu mujj bi nga xam ne def na ko ba pare, def ko muy vidéo bu nice, ba pare scénario bi macha allah, ah nekk scénario bu jaar yoon, ndax image seetaat naa ko, mu nekk clip bu rafet macha allah, ah di ko encouragé bu baax a baax. Mais fi ma bëgg ñëw rek mooy sa diggante ak artistes yi nekk Louga, seen relation lan la? Parce que coow li bëri na de.
Waaw, scénario bi nag moom suñu nijaay ngaari moo ko bind, di ko baax ci man. Waa SDS it def ko jàpp ci bu baax a baax a baax. Artistes yi nekk Louga ñooy samay idole, ci ñoom laay royee di roote di indi Dakar, ndax man ñoom laa bëgg. Xanaa xamoo sama slogan mooy bu ma amoon ay dunq or du ma naaw fu dul biir Louga. Man Louga rek laa bëgg, barki Seydina Mohamed, Louga rek laa bëgg. Waaye nag artistes yi nekk Louga, ña fa mag ak ña fa ndaw, ci ñoom laay roote di indi Dakar, ñoo tax may góorgóorlu.
Su ma waxee sa relation ñoom lan la, c'est-à-dire que coow li bëri na, ah léegi am na ñoo xam si ni donc amoon nga ay relation, mais bi nga commencé cartonné léegi seen relation demeetul noonu, programme ak yéen yéen, donc foofu laay waxee.
Mass, artistes yi nekk Louga samay seex lan, samay xarit lan. Ba léegi si man ak ñëpp ay ànd, ba léegi man ak ñëpp ay bëggee, ba léegi man ak ñëpp ay dund. Programme nag moom Yàllaa koy maye, Yàllaay may Mass di programme bi, Jekk di programme bi. Loolu moom du ci man, du ci ñoom, du ci kenn, Yàlla la.
Louga moom fi ne nii kenn joué tu fa dara, fi ne nii benn artiste moo fa joué, mooy Jekk Baye Fall. Mariage yi, ngénte yi, jàkkaarloo yi yëpp Jekk Baye Fall, foo tourné Jekk Baye Fall, mais foo dugal gaay?
Ah, ñooy samay mag, ñoo ma tette, ñoo ma dooleel, ñoo ma wan yoon ba ma mel nii. Te saa su ne fu mu mën a toog dama leen di delloo njukkal. Man ña mag Louga ñooy sama idole, ña fa ndaw ci ñoom laay roote. Programme bu joué nag moom du ci man, ndax déwuma ci kenn ni ko boo amee doom woo ma, Dew ma ci kenn ko buñ la takkee woo ma. Nit ñi ñoo may safoo, di ma faale, di ma woo, ma leen di jéewal. Xëy na nag li ma leen di jéewal moo leen xaw a neex, ndax dama koy roote ci mag ñi di ko taajal ñu ndaw ñi, ndax ñi mag ci ñoom laay xool ci lu rafet, di xool ci ñoom ay affaires yu nice, di ko defal ñu ndaw ñi. Man xale laa, ñi fa mag, déggoo li ma la wax, ci ñoom laay roy, ñi fa ndaw ci ñoom laay roote.
Problème mooy Louga maanaam ngande na ngandewut, mais diggante boobu noonu yéen artistes yi, pourquoi mënu ngeen doon benn? Mais tiban tànk bi nekk seen biir lan la?
Louga loolu amu fa de.
Te xam nga ne yow li ma lay wax nii am naa ci lu leer.
Bàyyi ma caat, Louga amul loolu. Louga ñun ñi fa nekk ñëpp ay seex lan, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Dafa fekk ni li ñor tàbb ak li ñu gësam du benn. Aar nag buñ koy wax, ñi xam aar bëgg aar la, di góorgóorlu ci aar. Mais souvent bëgguma ñuy jaawale arloose ak artiste, parce que mag ñi nga xam ne dañoo xàll yoon ba lépp rafet, ñooñu duñ yéene kenn mu bañ a avancé. Mais nag dafa am ñoo xamante ne si moom duñ ay artiste, ñooñu mooy ñi mujj ñëw, kenn xamul fu ñu jóge, telli tell ak rajax rajax fajul dara. Mais ñi nga xamante ni si daal ñooñu mag nekk suñu idole, ci ñoom la ñuy xool di ci roy. Ñi nga xam ne ñooy ñi nga xamante ne si man maa leen mag, ci ñoom laay roy, ci ñoom laay roote, macha Allah.
Ci foofu laa jógee rek ñëw ci ñi nga xam si moom mooy autorité yi nekk Louga. Est-ce que li ngay def, autorité yi nekk Louga ñu ngi lay jàppale?
Ah, man de wax dëgg Yàlla maa ngi jàppale sama bopp, maa ngi jàppale sama bopp de, waaye gisaguma maanaam autorité bu nekk Louga bu ma jàppale 100%. Mais ñi ngi may jàppale ci benn côté, ndax ñi ngi jàppale Louga, te képp kuy defal Louga mi ngi may defal. Moo tax may woowaat Moustapha Diop bu baax pour mu jàppale artiste Louga yëpp.
Ñu leen di jàppale, yow la moo tax jàppale wuñ la? Loolu kay mooy sama problème.
Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla xaw ma ko, xaw ma lu tax jàppale wuñ ma de. Man daal maa ngi ci li ma war. Xam nga nag Baye Mass, man damaa faral Louga, man damaa faral Louga. Képp ku may jàppale da nga may jàppale ngir Louga, képp ku may jàppale da nga may jàppale ngir aar Louga avancé. Mais képp kuy xaar pour ma ñëw far ak yow wala pour ma ñëw ànd ak yow, doo ma mës a jàppale.
Ok, kon su ma la déggee, ñoom ñi ngi jàppale, mais ñi ni jàppale mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ñoom si politique.
Man daal faraluma kenn, Louga laa faral.
Damaa bëgg mu leer rek, ñi ànd ñoom si politique la ñuy jàppale, ñi nga xam ne ànd ñoom si politique jàppale wuñu leen.
Non, Moustapha Diop moom jàpp na ci sama programme bi ren, sama soirée bi, def na ci dooleem, def ci kàttanam. Asder it def ci lu àdduna bépp teg seen bët, macha Allah. Waaye jàppale bi ma bëgg amaguma ko. Asder daal moom mi ngi may jàppale, wax dëgg Yàlla. Te Asder bu may jàppale Serigne Diop a tax, ndax Serigne Diop moo ma booleeg moom. As suñu sama diggante man ak moom, dama koy wax di ko waxaat, du politique. Omar Bun Xataab si la ñu ngi koy woo, di woo suñu yaay ajaratu suñu yaay Aminata Mbengue Ndiaye, di woo Mamadou Mamour Diallo, di woo Omar Bun Xataab si la. Ñun nañu ñëpp jàppale, mais pour muy leer, man faraluma kenn, Louga laa faral, wax dëgg Yàlla.
Ñu ñëw si soirée bu bi nga xam si ni bi nga ko defee récent, nga xam ne si macha Allah, keroog mën naa la gise ferme la, loo xam si ni c'est une première si Louga ci benn jeune. Sa secret ak waa Louga lan la? Lan mooy maam ban ba pare maam gars yi autorités yi jàppalewul la ba pare nga mën a def programme yu toll noonu biir Louga muy réussir? Pourquoi? Wala ñoom waa Louga, ñoom autorité dañoo yëgul na yaa ngi def programme, wala da ngaa demul si ñoom, wala lan la?
Waaw, xam nga Mass, boo seetloo ñun man dëkkuma Dakar, dama fiy ñëw rek. Mais tey fii ku ma fi bëgg a gis-gis la ci ñi dëkk Dakar, autorité yi fi nekk. Mais wax dëgg Yàlla, sama digganteeg sama tëral bàmmeel laay wax, autorité bu bëgg gis ma suba dana ko gis, parce que xam na nu ñuy def ba am sa numéro, foo toog bëgg leen, xam na nu ñuy def ba gis la. Mais man li ma mënul mooy di wër kenn ñu naan jekk faral na diw, du ma ko def. Képp ku may jàppale da nga may woo jàppale ma, ku may woo da boo ma bëgg, autorité yi nekk Louga, képp ku ma ci bëgg woo dina ma woo, képp ku ma ci bëgg jàppale dina ma jàppale. Programme nag moom bu ma koy def, man dama am samay nitu bopp, ndax Mass damay tëggal nit ba pare doo am lu ma faye, ma génn sama xaalis def ci. Yàlla daf maa suturaal nag, ku ma gis yaakaar na maa ngi ak ay milliards te yoru ma 1500, mais loolu sant Yàlla, ndax am na ñor ay milliards ñu kenn yaakaar na ñu ngi ak xaalis. Kon loolu sant mënu koo weesu. Damay tëggal nit ba pare du am ma dem ñibbi. Nit daf ma yow ni ma damaa bëgg nga tëggal ma, waaye awma lu ma la fayee, ma ñëw tëggal ko. Ma ciy ñaaxaat groupe bi may àndal di wax ni wàññi ba gis ci benn la commencé. Dama am orchestre bu mag di ànd ak ñoom, ñu jàpp ñu may jàppale te Yàlla suñu borom tax. Fu ma dem man ak ñoom a fa ànd, lu ma am man ak ñoom a ko bokk. Kon ñoom gàcca ngalaama, ndax bu doon jekk kese mu taxaw di wax kenn du ko faale, mais ñi may jàppale tax ba tey ñëpp mën maa, ñëpp mën a ñëw, ñëpp mën cee ànd, ñëpp mën cee bokk. Suñu sama programme bi ma passé nag, ma ciy santaat waa Louga Mass, waaye nag di ci sant bàcc xidma, mbokkum ndeyu Malick, bàcc xidma borom flocage yi. Waaye nag kaanawaali mi nga xam ni Sama nitu bopp la, sama soppe la, sama xarit la, maa ngi ko ciy sant. Di sant commandant bu baax a baax a baax a baax a baax. Cuun, commandant Cuun, ma koy sant ndax sama nijaay la, sama xarit la. Mbokkum ndeyam Daba Samb, Sidi Baara Samb, ma ko ciy sant ndax daf maa may kër ci programme bi, loolu yombul. Sidi Ba, commandant Ara Kébémer, ma ko ciy sant ndax maa ngi lay maas, maa ngi lay wax ne la ànduma ku ndaw, ndax dama am ay mag yu ma bëgg, dama am ay monument yu ma bëgg. Ma am nag samay nitu bopp yoo xam ne lu ma mës a def ñoom laa ko tuddee. Ma am samay nitu bopp yoo xam ne lu ma mës a def ñoo ma ci jàppale. Nday Marème Guèye, Khoudia Guèye, sama nitu bopp yoo ngi nga xamante ne si su ma koy lim fii ba gannaaw suba du ma fi jógee. Mama Samb nan yeggale.
Mi ngi noonu, SBT Média la ba tey, seen émission Nay Riir, ñu dalal ki nga xam si ni moom mooy l'enfant chéri de Louga, ah, Jekk Baye Fall, macha Allah, nekk nit koo xam si ni macha Allah kenn mënutul wax Louga génn ko si, bokk si xale yi nga xam si ni macha Allah actuellement ñi ngi cartonné. Mais non seulement waxuma la Louga rek, mais actuellement ni international la, parce que wax naa ne la ñu koy jàppale, ku si mel ni Booli Sey mi nga xam ne moom la wax borom États-Unis, dégg nga ko, nga xam si ni mën naa la orchestre bi mu yor yëpp, matériel boo xoolee boog yëkkat na alalam def si, boole koog di ko taxaw, boole koog ah am na lu bëree bëri loo xam ne mi ngi koy waaj, ah, di wax ne gars yi ngeen gën cee jàpp bu baax a baax a baax, ndax koo xam si ni États-Unis dañ koy xaar, Europe di ko xaar, war autorité di nekk Louga muy représenté couleur Louga, drapeau Louga, war ngeen koo jàpp lu baax a baax, parce que ndax jàmbaar amul kun dimbali rek moo am. Te macha Allah am na talent, ku def 12 single, ah, wax dëgg Yàlla am kooku nekkatul artiste bu ndaw. Donc nu ko Louga jàppale, ah, macha Allah, autorité nekk Louga nañ ko jàppale bu baax a baax a baax a baax. Mais ñu ñëw si ambition yi, sa ambition ci art bi nga xam ne actuellement yaa koy def, à part yi ma for ci yow béykat yi, yaa ngi lijjanti pour dem Europe dafa tourner, muy États-Unis, muy Europe, à part yooyu noonu, si fii Sénégal fii nii, est-ce que tournée nationale mën nañ ko xaar?
Mathiat, sama tournée yi boo ko siiwalee du ma dem. Mathiat, baal sama tournée yi, bàyyi Maas. Waaw, Maas, sama tournée yi ku la ko wax?
Xam SBT Média ñun moom fii information yi dañuy am bam dañ koy am bam leer, moo tax fi ne nii gis naa ab lijjanti yi, mais Yàlla na ko Yàlla mottali rek.
Man de xaw ma koo waxtaanal, waaye mën numbe ci la bokk. Waaw, bu dee nag yow boole da lay woo di la wax maa ngi bëgg a yóbbu jekk, dinaa ci xam dara. Yow bu fekkee da ngay sàcc sama téléphone di xool nit ñi ak yi may lijjanti, maa ngi ciy góorgóorlu nag bu baax a baax a baax, ndax dama koy wax sama groupe saa su ne. Idrissa Tall meeru ngi di la day kenn ci ñun du ñu jàppale, macha Allah. Ñi ngi ci nag ci yoon yu baree baree bari di ci góorgóorlu. Nañu ñëpp ñaanal lépp sotti, ñu ànd ak suñu groupe dem fépp ci àdduna. Ndax man li may wax saa su ne rek, damay def aar ngir Louga. Dëkk boo gis am na kenn ko fa teewal dëkk ba, waaye Louga tey booy tudd aar ba kan moo fa nekk? Bëri na ñu fa nekk ñu mën lool, mais dañoo xaw a yem biir Louga tuuti. Moo tax sama tànk gën a oyof seen tànk, ñu yebal ma, ma daw ñëw di wane, di dawaat di dellu. Bu ma joxee dara ma ñëw wane ko, dawaat ñu joxaat ma leneen, ma dawaat indi ko. Ñu ngi góorgóorlu nag, bëgg nañoo dem fépp ci àdduna, te xam naa autorité yi nekk biir Louga duñ ñu seetaan ci yoon yu bëri yin bëgg, ci démarche yu bëri yu ñuy def, ci fu bëri fu ñu bëgg a def, fu ñu bëgg a dem wane ji fa Louga, ndax Louga rek moo tax ñuy sonn. Mën na maa ñaw torop, su ma neexoon toog Louga di ñaw, su ma neexoon dem feneen ak feneen. Yow xam nga, wala keneen xam na, wala am na ñu la wax ci dëkk yi ma bëgg, waaye fu ma mën a bëgg fu dul Louga, Louga laa bëgg man. Ñëpp ma bëgg nag, wax dëgg Yàlla, may siyaar àdduna bi yëpp, ndax Jekk Baay Fall àdduna bi yëpp ko bëgg, waaye man Louga laa bëgg.
Sol nii dafa mel ni yaa ko ñëw.
Waaw, man nag li may sol lu ci bëri maa ko ñaw. Waaw, lii ma sol maa ko ñaw, waaye nag damaa bëri ñu may ñawal de, bëri naa ñu may ñawal lool, macha Allah. Ndax petit Serigne damay ñawal, Xadi Séri As daf may ñawal, macha Allah, Serigne Diop daf may ñawal. Ñi may ñawal bëri na, su ma fi toogoon di ko lim.
Couleur yi boo ma ko doon détaillé ak noo ko dugalee lii?
Non, ñaw ko soof la rek. Ama man samay ñaw damay seetlu soof rek, ma ñaw ko sol ko, damaa faalewut kenn di li ma sentir laay ñawal sama bopp di ko sol.
Macha Allah, ñëw ko sof rek bu dee nii lay mel moom, tabaarkàlla. Man bëgg naa si ñëw ko sof bii ma xam naa après nga wutal ma ci ñi ko wax joyeux anniversaire, loolu duna doyut. Ah waaw, mi ngi noonu. Mais Jekk, comme ni ñu ko waxee, à part ambition yoo xam ne am nga ko actuellement nii, est-ce que mën nañ la xaar ak, parce que Louga it kenn mënu ko wax te waxoo Alsane Camara, ah macha Allah, di ko nuyu de passage, nekk ndaanan, mais kenn mënu ko wax te waxoo seen yeneen papa yi nga xam ne ñi ngi foofu, nga xam ne def nañ fa lu nekk. Est-ce que mën nañ la xaar ak featuring ku si mel ni Alsane Camara, nga xam ne kenn mënut wax aar Louga génn ko?
Waa sekki diri mu ci mbéy saaxaya ngalam mbaay Alsaan day sama mag di sama xarit. Xam nga bu ma toogee ci télé wala ma toog fenn, du ma bëgg a tudd kenn, ndax man Louga ñëpp laa amal jàmm.
Te du ma bëgg ñu ni tudd na kii tudd ma. Moo tax damay maas nun gi, waaye Alsaan sama mag la, sama xarita. Louga képp ko fay artiste sama mag la, sama xarit la. Alsaan day wax ni yaa ko tudd, waaye Alsaan day wax ni man maay artiste am. Barke maam Seyda Fall, loolu lay wax, day wax man maay artiste am. Te man li may def lépp ci ñoom laa koy roote rek di ko def, ndax ñoom ñoo ma wan yoon wi ma jaar. Déggu li ma la wax, man ci ñu mag ñi laay jànge, ci ñu ndaw ñi laay taataane. Man Louga ma ñor, waaw.
Bëri na say bagage yoo xam ne for naa ci yu bëri ne ay artistes yu mag yoo xam ne ñu ngi def kebat fii ci réew mi, seeni bagage yoo xam ne ñu ngi koy def te say bagage la. Est-ce que mën nga koo confirmer?
Waaw, loolu moom bëri na, mais man binduma pour kenn bañ koo def de. Xam nga kan mooy kaas kii lim def sama son la, maa génne lii, maa ko ku kay kaas mooy ko amul xel moom bindewaat son. Mais su caméra yi fayoon léegi fii bala ñu fay jógee ci ñax yi rek mën naa la fay bindal son bu carré, arrangé la ko ci ñax yi nii ñu toog. Macha Allah nag, macha Allah.
Loolu ngay tàggatoo ci émission bi. Mais c'est-à-dire boo gisee ma wax loolu, comme su ma la déggee li ndongo la waxoon rek, maa fentoon ala kesera, gars yi ndaanaan di ko joxe ma bokk ak ñoom, te xam na li Yàlla may feeg jeexul.
Waaw Maas, xam nga tey maanaam déggoo li ma la wax, ñi nga xamante ne si dañuy kaas liñ bind ñu koy jël mooy ñu amul xelu bind. Mais ñun Yàlla suturaal nañu, ndax wolof day wax togg sëb def ci sëm dawaloo sëb jëm ci tool yi wuti sëb fartaseng mbaam mu safu sëb bu saful sëbit nuru sëb. Te jëm ci dëkk boo xamul jaar ci yoonu bëri sellant boo gisul ku la gindi yëgg ca dëkk ba day jafe. Ñun danoo yëgg ca dëkk ba ba pare toog di gindi nit ñi ñuy yegg si. Xamuñu dara, mais danoo taataan ci mag ñi, mag ñi jox ñu li ñu yoroon wala ñu jox ñu ci tuuti ba pare ñuy déglu xelu mag ñi, ñu ñuy wax jaaral fii, jaaral fii. Ñu am ay nit Tamsir Sey, am ay nit yoo xamante ne si danoo sës ci ñun, ku ci mel ni Ndiouga Dieng sunu mag sunu taaw, dañu wax jaaral fii, jaaral fii, bu def lii, lii moo baax. Su am ay nit ñoo xamante ne si du ñu def lu dënk wala raar la ñuy wax lu dënk, ndax nit mënul wax ba pare te du wax lu dënk. Mais li ci ëpp lu ñuy wax mën naa doon lu normal, ndax saa su ne dañuy wax bul waxe nii, wax leen nii, bul jaare fii, jaareel fii. Noonu la demee.
Noonu xam naa la ñu mënti wax, ñu ngi jëm ci cëppaandaw li, mais ki ñu invité mooy ndaanaan moo ni toll muy Jekk Baye Fall, nekk koo xam si ni macha Allah bokk ci jeunes yi nga xam si ni di wax ne Sénégal nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax wax naa ne saa yu génnee mu neex, te saa yu génnee génne loo xam ne day méngoo actualité, ndax nit ku baax nii la war a mel. Na wax dëgg Yàlla man sax ci nit ñi baax ni ñu war a mel xam naa ci laa bokk. Ñàkkul ne xam naa xool na ma, xool na soxnaam ak yaayam kii ko ci, waaye xam naa ñàkkul ne xool na ne man ci nit ñi baax ci laa bokk. Xam naa moo tax moom daal képp kuy doomu aadama rek gis nga sa bopp, ndax macha Allah xam nga def loo xam ne dafa am originalité mooy tax nga def ko ñëpp gis seen bopp, macha Allah.
Xam nga Maas, ba nga baaxee daa yàgg, ndax ñun lu baax rek lan mës a dégg ci yow. Waaye nag kenn du ndey saw yi ma mujj baab mujj bingal bana taama saa yi ma mujjaani baab ma mujjaani bingal ñaam jodi si mbewa ngati golo rewandu hersi. Waaye nag may nuyu waa Mauritanie, dañ maa bëgg lool. Yelvil galvi maa vi lépp na waa Mauritanie, yelvil galvi maa vi lépp na waa Mauritanie gi nga xamante ne si gulwetre yamit kaamilaat gu nitil Fatim sabrani min rangement bi yomi tini naa si delliki delliki wa jibili wara wa jibili gidam tàndarma lewala zeyna wala wala layla zeyna. Dëkk bi nga xamante ne si dañ maa bëgg lool, di ma safoo, di ma faale. Waaye Maas, war na noo ànd gàmmi fan yi. Waaw, ndax ñi ngi ñu fay waajal lu mag loo xamante ne si incha Allahu rabbi bëgg naa ñu ànd ceeg SBT, ndax Gàmbi day sama dëkk, ñu may safoo, di ma tiitaroo, di ma ndamoo. Ndeysaan am na ci koo xamante ne si tey ci suba si xanaa woo na ma ci ay appel yu bëri ni ma sa numéro ni ma koy joxee dama cee sonn, dama bëgg nga jekk boo amee émission bi ngay def tey ak SBT nga joxe sa numéro bopp. Man leen di ma saraxo ndax di nga joxe numéro bi. Man ko lu tax dinaa ko joxe kay. Góor waar borom waareen sama nitu bopp la, waaye Fall Iba Ndiaye sama nitu bopp la. Xam nga man damaa bëri ay nit yoo xamante ne si dañ maa bëgg loolu. Modou Mbacké mi nga xamante ne si moo ma luye sama place ba moom ca Louga di fa liggéeyee di ma jàppale. Li tax daf may jàppale mooy parfois ma amee 4 mois, 4 mois arrière. Yow Maas, yow man Maas damaa mën a leb luyaas du ma fay, ndax dama dul yor. Man lu ma yor joxee ko dépasse, ndax li may wax saa su ne li may am war koo jox samay waajur matul lu ma war a ibbi compte bancaire wala lu ma war a denc. Te wax dëgg Yàlla du ma fay luyaas te sama papa ak sama yaay lekkuñu. Man lu ma am dama leen koy jox rek, su jeexee ma daw wutiwaat. Modou Mbacke, Yàlla na sa jàmm yàgg. Damay am ay 4 mois arrière du ma fay. Kooku Yàlla na jàmmam yàgg laa la wax. Modou Mbacke, Yàlla na sa jàmm yàgg, ndax bu dul woon ak yow place bu ma ne ñaari fan ñu génne ma ni ma doo fay.
Mi ngi noonu, waaye ñu jaajëfal suñu mbokki Gambien yi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Gambie bu baax, di nuyu nag Modou Séeréer, moom sama xarit la, nit ku baax la, nekk fële ca Gambie, nekk doomu réew mi, waaye macha Allah di daanee dooleem fële nga xam ne moom mooy Gambie. Di profité di nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu Modou Fall borom Karang, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne nag kon Jekk Baye Fall dégg ngeen ko, mi ngi waaj lu rëy jëm fële nga xam ne moom mooy ca réewu Adama Barrow, ndax diggante Gambie Sénégal wax naa leen benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku wax ko.
Te Maas, li nga ci xamul mooy ñaari soxna Adama Barrow dañ maa bëgg lool, ndax kinne moo ma booleeg ñoom ba ñu may bëggee di ma safoo di ma faale. Gàmb gi may dem nii, dem bi soxnay Adama Barrow génnuñu ci. May nuyu Awa Soma, borom Soma, borom Gambia, sama jigéenu bopp yooyu nga xam ne bëgg nañ ma torop. Xam naa balaa jeex di nga joxe numéro bi, ndax nee nañ ñoom ni ñuy joxe numéro bi dañ koy sonn. Nee nañ naa ko joxe, te sama numéro du dara. Ab Baay Faal bu xew laa doon, am ndaw di jàng aar, di taataan ci ñu mag ñi. 412 85 83, 77 412 85 83. Mooy WhatsApp bi, mooy lépp, waaw.
Mu mel ne que li ñu mën ci waxtu ñëw nañ ci cëppaandawu émission bi, waaye di ko jaajëfal nag bu baax a baax a baax, ndax Louga wax naa du fii yëpp, mu jógee Louga ñëw ba fii, wax dëgg Yàlla muy nit ku baax a baax a baax. SBT nag tàmmuñ ko ci loolu, ndax SBT ku ko xam-xam ko ci déplacement, te incha Allahu taala maa leen ko dig, naa ko def, naa déplacé fii uniquement dem ba Louga, fekk ji ko fa mu dëkk ca baasam ak orchestre am ñëpp taxaw, SBT wan leen kan mooy Jekk Baye Fall ak li mooy, ndax wax naa leen tey li duuf si nag bi xëju si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la, te ki nu invité day ndaanaan koo xam si ni wax naa la sama diggante moom li ñu war a waxtaan dëgg-dëgg xëjul ci benn émission, xëjul ci ñaari émission, xëjul ci ñetti émission. Bu ñu ko dee wax fii ba déwén fi la ñuy fekk, te dafa am ñeneen ñoo xam ne donc ñu ngi koy xaar ndax yoon wi dafa gàtt, mais ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk internet yi, jaajëfal na lu baax, kontaan na ci yow.
Massamba, kontaan naa, kontaan ci sama waa ji moom mi nga xamante ne si mi ngi taxaw jàkkaarloog ñun di defar image yi muy rafet. May bëggewaat waa àdduna, di bëgge waa Pikine, di bëgge àdduna bi yëpp, ndax dëkkuma Dakar mais Pikine rek laa fi miin. Boo ma yóbbu woon beneen koñ, ba ma fa dugalee ñaar roq damay réer, ndax ba ma fi dalee ñëw ba léegi Pikine rek laay nekk. Waaye nag di bëgge waa Louga, ndax man su ma amoon ay dunq or biir Louga rek laay naaw. Louga rek laa am, Louga rek a ma ñor. Bëgge àdduna bi yëpp, di bëgge képp ku nekk Louga, Louga ak li ko wër. Di bëgge nag ñi ma bëgg ñëpp, parce que ñenn ñi xaw ma sax fu ñu nekk. Parfois ma gis ku xëy rek message ma commencé jooy, may wut ku ko nax, te parfois mu sori ma, pour am ku ko nax sax problème lay nekk, te bugguma leen a booleeg Maas ndax problème lay indi ci naxe, ndax moom naxeem da dul yam. Jaajëf, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Ok, mi ngi noonu SBT Média, waaye di nuyu nag képp koo xam rek njaamur njaamur nga, ndax wax naa la njaamur njaamur dañoo am jom, nangoo liggéey, àdduna wër nga képp foo dem fekk fa njaamur njaamur yi. Waaye ci laay préféré di nuyu kenn koo xam ne kenn la ci man, muy Biiru Mbay, borom SBT Média, nga xam ne wax naa la mooy fans numéro 1 SBT Média, nekk fële nga xam ne moom mooy Espagne, di ko nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu képp koo xam ne rek doomu njaamur rek ak foo mën a nekk si àdduna bi.
Boole ci daam du yomb, daam mi nga xamante ne si lu may def moo ci gën. Daam mi nga xamante ne si junni yi may yónnee, parfois ki mu koy jox bu dikkee dama yaakaar ndax jaawalewut. Barki Seydina Mohamed. Daam bu may jox xaalis, parfois mu boole ma ak nit ki mu ma jox, jox ma lu yàgg, ma koy vocal pour mu leeral ma ndax yóbbante wu ma ci nit ci xaalis bi may jox. Daam, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaw.
Gàtt rek.
Xereng xeppereng luy too ca xi taxa léppax bantang gu tooy gu ni xepp ren kër gamat fut futi xewi sunu jigéen jeex ndalu fanaan ñaari sumba bàcc du fi ma sa jóge. Asamaan si daa xiin de, te li ñuy def te mu taw fii ba beneen yoon.
On se donne rendez-vous incha Allah ak beneen ndaanaan, ak beneen jeune talent koo xam si ni macha Allah muy Jekk Baye Fall. Wax ne ngeen bàyyi ko xel, àdduna bàyyi xel, mais di ñaan Louga nañ ko jàppale. Sunu yaay soxna Ajaratu Aminata Mbengue Ndiaye, jàppale sa doom, sa rak, sa jarbaat, sa doom, doomu Louga kuy représenté Louga ci àdduna wër nga këpp macha Allah. Ministre Moustapha Diop, ministre maire, di wax ne ngeen jàppale ko bu baax a baax, ndax la may wax chaque jour, bu ngeen ko jàppalee teg ko loxo, seen bopp ngeen ko defal, Louga ngeen ko defal, ndax Louga ku leen xam-xam ci ay ndaanaan ci théâtre, di fa nuyu ndaanaani théâtre ki ne yi nga xam si ni macha Allah muy cercle bu Louga, di nuyu bëri na bëri na ndeysaan, di jaal nag sama yaay ji nga xam si di ko ñaanal mu xippeel ci aljanna, sama yaay Anta, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom yërëm ko, xaare ko ci aljanna, ak mbooleem ndaanaan yi nga xam si ne ñi ngi Louga yëpp di leen nuyu. SBT Média la woon ak Jekk Baye Fall ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.